Xam nga ne man tiituma la. Ku faalewul ndayu Adamo, faalewul ndayu Soko, faalewul ndayu ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci TikTok bi di ko Adamo, nga xam ne ku ko tuddaan Adamo ñëpp lem ndayu seen geen. Daga man kooku laa tiitul man. Soko ku ko waxaat nit ñi taf daga man ñooñu laa lijjantiwul. Asama laak yow waay, yow tamit nag. Bu ñu waxee mu naan ay man boy Pikine laa, boy lii laa, boy lee laa. Yow boy Pikine, yow boo nekkoon boy Pikine da nga ut ay renfort. Boy Pikine kat da ngay nekk gaynde am fit, doo ut renfort. Looy doy renfort? Boy Pikine nga looy doy renfort? Man dama lay wax lenn, bu dee da nga am fit dëgg dëgg dëgg, man dama laa ñaan ci weeru koor bi, épargner tout le monde, man ak yow ñu jàkkaarloo. Man dama la ko ñaan. Bu dee nag da nga soxla sama adresse dëgg-dëgg, Rox Tagal, yónnee ma message man sama PV, man nga xam ne da ngay am preuve ne ma joor. Bu dee fit nga, jox ma sa adresse. Bu dee jigéen nga nag, nga ñëw nag def xoolal. Te booy ñëw bu ut ku la gunge de, man ak yow kese. Boo bëggee wala ñu joxante rendez-vous, man ak yow kese ñu jàkkaarloo, wala ku ci nekk nga indi kenn koo xam ne dina la filmer. Barki Nabil Moustapha, Rox bu ma xam nga nee nga da nga njool ci kaw, du nee nga da nga njool. Yow xamoo ma, yow tu me connais pas. Boo jógee di tas wax nit ñi sa sëy bu tas, yow yaa ngi nii kenn, yow man kenn xamul lan ngay nuróol te yaa dàq xaste. Balaa moo maa dee mu naan ay mbarakata xaw ma zorokota xaw ma lan ak lan. Yow ñi ngay toppandoo, yow ñi ngay toppandoo sax dañ dul ñu baax ba pare. Yow ñi ngay toppandoo, yow au lieu nga toog nga def tagal def jongoma ne damay def jël référence ci soxna waykat yi, damay def référence ci Tata Degen Chimère, damay def référence ci benn joué katu théâtre, damay def référence ci benn yaay joo xam ne tey jii ku baax la, kuy waxal jeunesse bi lu baax. Waaye amoo ñooy jël référence lu dul ay ñag di yàq ay doomu sénégalais. Yow ñakki li ñuy def kon ñoom, yow moom nga bëgg a ñëw def ko doomu sénégalais, nga ne yow kenn du wax. Yow bëgg nga di kaa doomu jàmbur te yow kenn du la wax. Waaye rok sa dëjëw nday sarab ndayu lii nga ne yow yaay kan? Bu ñu waxee maa tëye télécommande TikTok bi, yow yaa ñëw këru Iblis nga naan yaa tëye télécommande bi. Moo tax ma ne la njabootu Iblis nga, ndax neewoon nañu ëllëg yomb xolal ëllëg mujjum jamono téléphone mooy yàq àddina bi, mooy tas sëyi, mooy jaxase ñëpp. Te yow yaa taxaw nga ne yaa tëye télécommande TikTok. Télécommande TikTok, TikTok nga xam ne matérielu Iblis la, yow ngay ndamoo ne yaa tëye clé bi. Yal nañu Yàlla musal ci sa jëmm ji, yal nañu Yàlla musal ci sa jëmm ji. Yow naa fekk kese njabootu Iblis moo taxola bañ la waxee affaire wu xale bu jigéen boobu noonu, rekku Aziz jëkkër xaw ma nu mu tudd béti bi, 3 heures du matin nga jug bañ la ko waxee 3 heures du matin, parce que Iblis heure bu xëyee njabootam dina ko jox garaatu: demal nga tas sëy, demal nga yàq lii diggante bi, demal nga siwal kii, demal def lii. Yow nag grade boobu lañ la jox mooy wili pande néegu sëy. Keroog ci Amina Poté noonu nga defoon, am confiance wax la nga yëg ci live Adamo 3 heures du matin tamit ne ko am na ay audio yu wàcc ku siw la. Xoolal, amoo bàmmeelu biir yow. Yow maanaam ñëw ñiy ñëw di la wax sax, man ñooñu laa xamul est-ce que wér nañu. Maanaam yow amoo bàmmeelu biir. Yow boo jógee taf nit ñi di wax lu la neex, léegi yow ku la wax ngay xataraayu lu tax mu may tudd, dem uti ay mbooloo, dem kiiwu fi nekk. Waaye va te faire enculer, doomee xaj sa bakken bu ñappandayam bi mel ni ñaari xuuru xar doomee ram. Yow tu es kii yow? Ay yow rek ma laax lëfal ndayam léegi sa coq nday yi nekk armel ba laay dem sulli coqati benn par benn. Xam nga at la amagum, coq yi de kiiwagul, yàpp yee dafa tooy rek laay dem coqati benn par benn ak sa coq bàyyi wol ko ba mu nekk pëndax, defal la ko ndeyu xola ak ndox. Xam nga sëriñ yi dañuy bindalaate xaatim, nit ñi di ko sangoo. Man dama la koy defal, xaatimal la ko, ñëw sotti la ko ndax nga nekk nit. Yow su nekkee ne sa deewu nday ak sa deewu baay dalaa traumatisé, naa téegal sa nday faj la. Bu ñu waxee mu naan kii daa war a dem. Yow mii yaa yow, est-ce que xam nga Rox, yow da ngaa besoin dem psychologue. Yow yaa soxla yow ku psychologue, yow yaa ko soxla, parce que yow da nga xam nga li gën a bon, yow nit ñi ñu ngi lay caaxaane, mais yow da nga am feebar, yow sa bopp bi wéroo. Yow déjà yow oo sa yaay ak sa papa di gaañu, yow da nga dee. Yow gàcce moo rey sa ndey, gàcce rey sa baay, yow gàcce moo la rey. Xam nga yow li ngay xas nit ñi ay caga yeeg ay yi wax ay yee, gàcce moo rey sa ndey, gàcce moo rey sa baay. Balaa ñoo dee nga toog sa kër, góor sone mu naan ay xaw ma daa am ku sone, daa am lii bu sone. Yaa mën a duul yow, ñakki di dugg sa biir kër di la bogo jolle ndayam lu neex lu saf. Yaa yéy ne doo sëy, yow yaa yéy ne man dootoo sëyate góoru sénégalais. Xam nga lu tax? Parce que da nga roode. Yow yaa yéy ne doo sëye góoru sénégalais. Yow jigéen ñi sëy ba sax sëy ba tax sax ñoo la gën a nekk jànk. Yow nga xam ne tëgg nga fu ne, dama nga lijjanti sa doomu biiral bale nga bàyyi Pikin.
Doomu rek ko Mbay Jeey Fay bi, demal nga lijjanti ko, moo gën ci yow. Doomee xaram. Ñox mu naan ay Joor dama koo jël jël bu njëkk. Yow yaa mën a duul, daa am lu ma doon seet, dañ maa ñaanoon de. Dañ maa ñaanoon ne bu ma la tontu. Dañ maa ñaanoon ne bu ma la tontu. Mais ba ma déggee tey nga wax boo wax boobu laa ne xaaral nag yow ma won la man maay kan. Nee naa la boo amee fit kattal sa nday Rox, nee naa la nga teg xale yépp de côté. Tegal ñëpp ñi xolal ñi ànd ak yow yépp, buus leen de côté. Xaaj nee leen xolal dangay dem di bëre, yow kese yaa war a dugg ci géew. Nee leen ñoom nañu toog banc de touche. Naa toj sa cottu ndey ba dugal la sa bàmmeelu ndey. Naa yëkkati sa tànku yaay xëcc la ba nga jekk rok. Xam nga da nga sew, dama lay xëcc ba nga jekk, jël la yëkkati sa tànku yaay def la bombe douce di raxas sa lëfal ndey bi. Maa la gën a dee 10 000 yoon. Doomu saram ndeyam bi, yow da ngaa tekki dara démb ak tey. Bu ñu waxee mu naan dama am sama liggéey, da ngay liggéey par la force doole mam, da ngay katt sa ndey xëy di dem laabi tubaab bi par la force nag. Man maa la ko wax, da ngay ndayu dem di liggéey. Bu fekkee ne bëggoo liggéey, xolal tëddal, tëddal. Papier yi nga am, boo demee renouveler, ñu ñappa ndeyam jël ko. Tu travailles pour tes papiers, da ngay wax loolu nit ñi. Nekkul ne da nga am jom de, nee leen tu travailles pour tes papiers parce que say doom màgg nañu te ñi ngi jàngi école. Kon yow da nga war a liggéey pour say papiers. Mu naan ay waaw, RSA damay touché ndayu RSA ba mu ne. Xam nga lan moo la metti? Mooy yéen seen problème, Dior RSA lay touché, mais buy génn dafa jongoma, yére yi muy sol moom la ñi di xew di sol. Moom pour mu taal live rek day sol lii, ah day def lii. Fa may jëlee sama xaalis doo ko xam. Voilà, man yàquma doomu aadama pour sol. Te man bu ma génnee taxaw, yow nga génn taxaw, kenn du faale sa ndey. Yow sa foo jigéen en fait. Yow boo jógee naan Ouzin Keita, yow Ouzin Keita, yow Ouzin Keita moo la dàq. Yow ka ngay xas naan ko Ouzin Keita, barki Seydina Mouhamed moo la dàq. Xam nga lan moo la metti keroog ba tax nga yëngal géemu greffage bi? Mooy MMK. MMK daa dugal vidéo Jessica bu mu duggee. Xoolal, man vidéo boobu dama ko partagé ndax da donte dama xuloog moom, mais dama ko faa. Xam nga lan mooy bi mu naan full money money, du ma lekk seen bool, bon appétit. Barki alxuraan, yëngal ndayu bopp bi rek, ma ne oh, gaynde yëngatu na. Yow ndayu ngay mutoo, yow ngay mutoo ànd ak ay año yoo xam ne xii dañoo xiif, lekkaguñu. Doomee xaraam. Ma ne ko si full money money, duñu lekk seen bool, bon appétit. Cuuj day xam lekkam. Boobu dee cuuj day xam lekkam rek laa ne oh, mutoo nag tey dina xaru. Cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam. Yow nga ñëw tëye kii, ñun ñëpp ñu ànd di la xeexal, yaakaar na yow di nga am yoon bu baax boo ñu wan. Ndekete yow ay dajale nit, saaga ay nit, yàq deru nit ñi. Ah, ku nekk nga laal ko. Kumba Gawlo woo di yow bañoo, bàyyi woo kenn, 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 kenn. Yow bàyyi woo kenn, bàyyi woo kenn wot ñi la daan àndal sax cokkaas nga leen, bàyyi woo kenn yow. Moo taxit kee de moom ma ngay liggéey naan ful ba ful ne xaw ma nuñ koy waxee, naan duma lekk seen bolu, bon appétit. Cuuj bu ndaw day xam lekkam, barki alxuraanul karim. Nee na la mouton day xam lekkam. Yow ci ngooñ nga yam, yamal ci ngooñ, yamal ci ngooñ. Moom elle se déplace, elle fait des voyages, elle rentre les jeunes dans son business. Moom mi ngi jënd ay or di takk, yow ngay ndamoo ay suufes. Yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk personnalité. Yow amoo classe, amoo dignité, yow amoo kii. Déggoo, xam nga lan moo ma neex nag? Xam nga lan moo ma neex ci live bu jaaykatu greffage bi? Jaaykatu greffage bi daa wax lu am solo. Da koo ne dangaa ñëw sama salon, yëkkati sa xaalis, waxaale woo. Déggoo ma de, nee na ko waxaale woo, dangaa ñëw fay ma, ma tegal la, tëye la comme une reine. Yow nag dañ lay may fuul ba nappi du ma lekk seen jab, xaw ma naka naka, cuuj bu ndaw day xam lekkam. Yow ma ne la va te faire chier, va te faire enculer, va laver ton ñeñet. Toi là, je t'ai dit tu vas aller laver ton ñeñet. Tu sais pourquoi? Parce que tu le fais tapoter avec tous les mecs de Nigériens là. Toi-même, tu veux pas les hommes sénégalais. Tu sais pourquoi? Parce que les hommes sénégalais là, ayo, ils se fatiguent vite. Et les Nigériens, oh, ils ne se fatiguent pas. Eux là, ils ont Bangala, hein. Ah, quand ils te donnent, toi, tu prends. Toi-même, tu le dis à ton live. Toi-même, tu dis dans ton live là que toi-même, tu es fan de Bangala. Ah, toi, tu es fan de Bangala. Bangala qui ne t'est pas marié là. Nous, au moins, on est fan de Bangala qui nous marie. Nous, on est fan de Bangla. On est fiers de Bangla qui nous marie. On donne des enfants même de Bangla. Mais toi là, enfant de Bangla nigérien qui vient là, tu vas faire fiou enlever. Parce que c'est la honte que tu cours là. Eh, bu ñu waxee mu naan ma raxas sama lëf tàpp. Yow lëf nga am, yow lëf nga am parce que xale nga, sa lëf bi dafa ndaw, lëf nga am.
Xale yee am lëf. Boo doon jeeg bu mat danga naan ma raxas sama bajo tàpp. Yow nag lëf nga am, xale nga. Doomee xaj. Va te faire chier. Mu naan ay balaa maa dee, mu naan le goût de ça, le Congo ça, le cece. Eh, va te faire enculer avec ton Congo ça là. Si toi là, tu étais fier de qui tu étais là, tu n'allais pas dénigrer les Sénégalais. Tu es né au Sénégal, tu as grandi au Sénégal, tu as mangé le riz du Sénégal, tu t'es lavé là-bas, tu as fait tout ton caca là-bas, ta jeunesse, tu les as passés là-bas, tu as marmotté toutes les rues de Pikine, tu as marmotté toutes les simbes qui sont là-bas, tu as marmotté toutes les sabars qui sont là-bas, jusqu'à ce que le petit frère de Mbaye Dièye Faye t'a enceinté. Eh oh, toi-même là, tu as une bâtard, même toi-même tu insultes les bâtards. Comment une fille peut avoir bâtard et insulter bâtard? Ça veut dire que toi-même, tu oublies ton passé parce que t'as plus ton esprit, eh, t'as plus de tout est parti dans ta tête. Depuis que ta mère est morte, oh, toi-même, tu es parti. Ta mère même mort, même là-bas où il est là. Quand Lucifer lui demande, il dit, eh, papa Lucifer, faut me donner Bangala, oh. Eh, papa Lucifer, j'ai fait de Bangala, oh. Quand ton père vient pour dire, eh, maman, moi, je vais te donner Bangala, il va dire, oh, yo, yo, toi, ton Bangala, il est petit. Quand on était là-bas, là, sur terre, là, tu m'as pas donné. C'est pour ça ma fille qui est en Allemagne, chaque jour, elle parle de Bangala, Bangala. Je veux un Bangala plus gros. Yow moo tax da nga am feebaru Bangala. C'est normal. C'est normal. Parce que il est dans ta tête, oh. Il est dans ta cervelle, dans ton cervelle, oh. Toomee xaj. Yow da ngaa mën a dàq kenn Congo saawa kinkanka kiki ke. Toomee ram. Yow yaay kan? Jàpp nit ñi di saaga. Waaye yow bi ngi défendre Betty nga tuddee ko borom ñaari tur yi. Pourtant ba muy yëg sa live daanoo wax yow la yow. Ah, tu es quelqu'un boo xam ne tu es égoïste. En fait, toi, tu es aigri, tu es égoïste. Tu es une personne boo xam ne tu penses qu'à ta petite valeur, toi. Parce que yow, tu es une personne, tu veux que tout le monde soit derrière toi. Yow, tu es une personne que tu veux être à la place de Dieu. Mooy yow, tout ce que tu dis, on doit dire yaram kalla. Eh, la vie, c'est pas comme ça, oh. Eh, Rokhaya Fall, la vie, c'est pas comme ça. Tu redescends sur terrain. Yow ëppale woo fi kenn dara. Xam nga nit ñi lan la ñu war a xam nga tey man lan laa war a toog man ne dama koy ëppalante ak yow, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla laa war a concurrence ak yow, mais pas li ngay def nii. Yow amoo sa kër lu amul kër Sénégal sax, jekki fa nekk. Wallaahi azim, seen kër yee gën a set sa kër. Jekki fa nekk, seen kër yi ñoo gën a baax. Yow bañ nga ko booy def vidéo fecc si couloir ngay taxaw wala fi sa fleur nekk ndax kër gu xat. Yow, comment ça se fait? Yow, tu es, yow man li nga am, yow ngay bëgg a xas ñeneen. Yow pour yow yaa baax, yow zéro faute, ñeneen ñi si nekk yëpp dañoo bon, yow yaa gën a nite. Mais yow kattal sa ndey, tu es qui? Oh, nee naa la man mën naa toog nii nii nii, barki Seydina Muhammad, ba suba di teppi sa sarab nday, di ko ñawaat, di teppi, di urle, di teppi, di borode, di teppi, xolal, di daamine ba suba, te du ma yéegal kenn sama panel, kenn. Fii laay toog. Du da ngaa nekk yow ak am na koo ne da nga koy naanal sum-sum. Eh, man damay tegle 70 000 barigo laa la wax de. Man nee naa la damay xëy seulement Brésil baroo soo xeme gallax ndikoo dilian. Yaa ngi may dégg? Jël yo taxe bi di ko tuufaayoo. Maa la gën nag. Du doy nga booy Pikine nga. Man eh, booy Medina laa. Man booy Medina laa, raatale dem dëkk Pikine, Géejawaay, Fatick, fu nekk dëkk naa fa. Maa la gën a gajangeer 10 000 yoon. Yow xamoo ma sax. Da ngay jàng dof-doflu, du da ngay jàng dof-doflu. TikTok bi man ak yow dina saf sàpp, dinaa toj sa cottu ndey ba jël sa yeelu ndey yi ñu dagg def ko cure-dent, katt la ko ndeyam jox heure boo sàqamee sa kooyu baay, sa xuuru baay, ma ne la ñeppal sa ndey nga jur góotu baa nga cure-dent wu. Doo mee xaj, tu es kii? Boo jógee nekk ci TikTok bi naa xale bu ma yëndu ma ñàpp sa ndey daa ñàppe kanam. Eh, yow fii koo fi tooñ mu toj sa cottu ndey stringu kanam, koo fi tooñ mu katt sa ndey stringu kanam. Yow yaay kan? Tu es qui? Yow yaay kan ba kenn warul wax? Yow yaay kan ba kenn warul wax? Yow yaay kan? Boo jógee naan ay papa naa xaw ma papa naa kii nu mu tudd, nu mu tuddee sax bas yun papa naa xaw ma naka Fatou Ndiaye, xaw ma Fatou Ndiaye au moins moo la tane. Yow ñi ngay xas yëpp ñoo la tane. Yow Ndeye Gueye moo la tane, Fatou Ndiaye moo la tane, Amina moo la tane. Yow ñi ngay xas yëpp gisuma ku la ci tane, gisuma yow koo ci tane safula, parce que au moins ñoom ñi ngi seen néegu sëy, même seen jëkkër yi buñ leen di buloo sax, ñoom ñi ngi seen néegu sëy yi, ñoom di sëy di jaamu Yàlla. Yow nag ci TikTok mi nga toog taxaw ne yow caga nga. Yow yaa toog Rokhaya Fall nga ne yow caga nga. Yow da ngay ràcc sa data. Boo dammee góor dem ci mbedd bi jëli clochard, sang ko ba mu set, dugal ko sa biir kër googu, tëddee ko ba mu neex, Nga dem balaa maa dee mu naan waaw, man munuma fi indi góor parce que ñoom Luka yaa mën a duul. Nigérien bi nga jëlee ci live bu ñoom Jessica yóbbu ko sa kër nag, mu tëddee la te fayu la nag. Nigérien ba yaa ko toggal te yaa nga ne lu tax nga bàyyi ko parce que dafa nay. Nga ne dafa ñëw nga dépasse sa xaalis, yaa ko toggal, yaa def lépp ba muy dem dara bàyyi lu ko moo yëy. Lu mu fay bàyyi? Lan la fay bàyyi? Ah, yow neewoo doo mbaraan, da ngaa baax. Yow kay comme da ngay jot donner gratuite. Yow kay tu l'as donné gratuite et lui aussi il a pris oh. Comme toi tu donnes gratuit oh, lui aussi il a pris oh. Quand c'est encaissé, encaissé oh. Tu voulais faire la maline, non? Lui-même il est venu. Il a fait la maline, il a fait le malin avec toi. Il t'a montré de l'argent. Toi-même tu pensais qu'il va te donner. Il t'a bien mougousso. Il t'a bien roté oh. Il t'a bien tourné oh. Eh Rox, quand tu es fatigué là et tes reins font mal là. Le lendemain, il s'est levé, il a bien pris sa douche là, il est parti, il t'a laissé oh. Depuis lors, t'as pas vu. Ça se voit même que yow même sa bajo bi saful. Si toi là, tu étais une femme qui a du goût, et le monsieur là, il allait revenir parce qu'il va dire, ah, le goût de ça là, je vais pas laisser oh. C'est ça. Mais toi, t'as pas de goût oh. T'as pas de goût. Te nag sa marmotte yooyu noonu, tes petites marmottes là qui prend les photos des gens pour faire des profils, pour insulter les gens. Eh, yéen ñii faale wuñu loolu. Dañoo dem ba xam ne TikTok bi mënu leen fee yàq kenn. Da ngeen jël photo nit sosal ko, te li ngeen koy waxal ay famem xam nañu yéen ñii ngeen di taf ban genre nit lañu. Kon yéen lan ngeen, yéen kenn yéen a tàppet, yéen yéen a tàppet. Xam nga li gën a bon mooy ànd ak mbooloo boo xam ne ay tàppet lañu, ay faux compte ngeen dut ku ci yéen da ngeen di dëggal seen bopp. Man nee naa leen ku ci ànd ak nit da ngay taxaw nga dëggal sa bopp, nga ne man kat may ànd ak diw kii dama koo bëgg moo tax ma dëggal sama bopp. Foofu la ñuy xamee ne ay gaynde ngeen am, waaye yéen ngeen di ay agneau. Yéen ngeen ne man de xoolal ñi ma àndal ñëpp du ma fi xoolal, du ma ne kenn kaay yëg saagal moom. Maay toog jël sama tànk bi jël pañe, xoola pañe yi def yére, pañe leen saal yi laay jël yëkkati sa ubbi sa bunu baay bi dugal ko si naan ko poj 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 day yi nga xam ne Pikine quartier boobu yëpp fa lañ doon raakoolu day yi ci bunam boobu lañ doon dugg ba mu dee. Moom laay loqati ba mu set segg benn par benn ñuux ko ci sa caapa nday boobu noonu def ko mburaake xëy nag yónnee ko sa famille. Doomee xaj tu es kii. Bu ngeen doyalee rek ngeen wax ma ma coupé. Bu ngeen doyalee rek ngeen wax ma ma coupé. Yaa yee di ambiance de. Nee naa la man sama avance nga lekk ko, tu éloignes tous tes agneaux. Eh, nee naa la gaynde ci àll moom doo ngay dox, waaye nag xar foo ko fekk troupeau lay doon. Yow da nga yor sa troupeau, man gaynde laa. Eh, man nag bu may téegal damay xool ki gën a ngande ma téegal ko. Man du ma jël ay agneau. Éloignel sa agneau yi, bugguma laal sa benn agneau parce que j'aime pas blesser les gosses. Man du ma laal xale. Éloignel sa agneau yi. Bu dee jeg nga yow nga data saf na yow nga sa lëf nga tàpp ko nga ne ni mu duufee, ñëwal ñu jàkkaarloo man ak yow ma pelloo si sa diggu lëfal ndey ku gañe ñu xam ne yaa gañe. Doomee xaj nekk ci TikTok bi ut sa mobilisation une deux trois, tafal leen ma diw, tafal leen ma joor, defal leen ma lii, defal leen ma lële, defal leen ma la. Yow yaay kan? Yow lii mooy wane que tu es une femme faible mentalement, tu es faible. Parce que si tu étais une femme forte, ah, forte d'esprit, nga am mental de fer comme man li ma am, tu n'aurais pas besoin d'alliés. Surtout man Dior, les autres sax on peut dire waaw, mais Dior da nga naan hey bàyyi leen ma kii damay jàkkaarloog moom. Mais yow da nga faible, yow da nga mën a xas kenn caga. Yow ngay caga sa data bi nga raatale ko si Nigérien Allemagne yi, yow ñu kattala fu ne. Yow da nga mën a xas kenn caga. Lu ñu wax nga naan caga bi kii def na lii, dégg naa lii, kii tëddee na kii. Sa sarab nday Rokhaya Fall, man maa la ko wax, man Dior Dieye, sa sarab nday saa yoo yewee sa nday ba nekk laaxira, sarab ndayam sa maam xolal sarab ndayam ko ko jur lëfal ndayam, yow moomu sa diggu lëfal nday ka la ngénte caapa ndayam wala déggoo ma. Bul ut benn allié bu dee jigéen nga, sois forte et digne comme man ni ma ko defee nga ñëw toog. Gars yi kaa bi jeex na, nañ leen ko bàyyi. Heure boo génnee xolal amul kenn ku may, dama leen di wax nag, amul benn faux compte bu may taf wala bu may liveal wala keneen ak keneen, amul kenn ku may liveal ba ma tontu la. Yow kese laay xaar sa live ma génn toj sa cottu nday pour muy clair. Xooluma ku may bëgg, xooluma ku may bañ. Góor bu ma nar a nopp ci sama combat bi, fexeel ba bul ma nopp ndax du ma bàyyi yota virgule, parce que da nga wax wax bu benn wax bu ma boo xam ne moo ma yëngal. Boobu ba tey ñu ngi may ñaan ma bàyyi. Benn wax nga wax ci live bu Soko, nga ne man danga maa dominer parce que danga maa njëkk jug, danga maa napp moo tax ma toog. Yaa ngi nax sa bopp. Man ki may napp kooku Yàlla bindagu ko sax, yaayam ak baayam bindaguñ leen sax ba kooku di juddu. Man boo duggee ci sama 18 dam may katt sa nday, jël sa kooyu baay def ko raakolu ci sa, jël sa xuurun baay yooyu def ko këriñ. Waaw kay, jël sa copparetu nday def ko briquet di ko taal, xëccal la yow ba nga ñëw, ma ne la kattal ndayam nga muqi ko. Maa la gën a sadik 10,000 yoon.
Barki Seydina Mouhamed, Rokhaya Fall, man li ma ñeme, man yaa ma mag, mais man li ma ñeme yow ñeme woo ko. Wallaahi azim, bon taxawoon léegi-léegi, barki alxuraan, ma jël la toj sa cottu nday ba jamate la. Yow tu me connais pas, yow xamoo ma, wallaahi xamoo ma. Balaa ngay xam ne yow xamoo ma, yow da ngay ñëw fii nga laajte joor, da ngay ñëw nga fi ma dëkk nii, résidence bi nga la dem, baa nga dem sama gendarmerie nga laajte ma. Da ngay dem gendarmerie Saint-Denis nga laajte, nga joxe man sama tur ak sama adresse. Da ngay taxaw diggu Paris. Man nee naa la, man milieu yi may fréquenté, ay xoolal, da ngay dem nga xool man fi may fréquenté. Déggoo ma de, man damay doxantu, man xoola, man damay doxantu jardin 93 Pantin. Déggoo ma, foo xam ne kenn, zone boo xam ne kenn ñemewu ko, man dama fay dem doxantu. Man fu ma lay banki Nabil Moustapha, fu ñu face à face, góor yi ngay àndal, ku ma ci jàkkaar loolu ma toj sa data nday. Yow tu me connais pas, yow danga maa xamul, danga maa xamul. Yow boo ma xamoon, man doo dugg samay 18. Man dagam gitan yi dëkk fii sax, ku fi taxaw ma katta ndayu barre de fer sa kanam, rawatina ak yow, maa la gën a sadik 10,000 yoon. Doomee xaj, koo fi saagate fii ñu génn toj sa cottu nday, koo fi tafatu ñu lax sa diggu lëfal nday, koo fi kaawatu ñu indi yow sa doomu biiral nekk Pikin, koo fi kaawatu ñu katt sa nday, xool ki doon tëddee sa nday Pikin, sa yaay ki mu doon torompeel sa baay, koo fi kaawati ñu xool sa yaay ki mu doon torompeel sa baay, ñu teg ko fi toj seen cottu nday. Doomee xaj, yow sa nday njaaloo ba katt ndayam dee. Yow nga xam ne sa yaay ba mu deewee ca morgue ka ko doon sang da doon jooy sax, ndax munul lu ñu kii mu génn, lu ñu kii mu génn. Doomee xaj, yow da nga mën a xas kenn sa saram nday. Waaye yow man lijjantiw ma ndayam ku may mere ak ku ma dul mere. Bu ma benn góor nobati sax faf, bu ma benn góor taqati, parce que kii il est temps, dafa am lu ma doon seet. Di nga tax nag ma bule lépp nag teg ko fii jàkkaarloog yow. Imbécile, yow tu es kii? Amul keneen ku may saaga, du ma xuloo te kenn ci àddina, mais yow moom man dama jël sa avance. Ok, ma ziar naa la.